Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Xasbuna allahu wa nicma alwakil, nicma almawla wa nicma annasir. Salawatullahi wa salaamuhu ala man adhasha bi jamalihi quluban wa afhama bi jalalihi afwaha wa xaada min almafaqiri adnaaha wa aclaaha wa sumiya inda Allahi bi Muhammadin wa Yasin wa Taaha wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baadu, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di Sunu Label TV, mbooleem fu waay ne ci gox yi fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di jox loxob xol bi. Ginnaaw bi nu santatee sunu Boroom, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, sàkku ci yéen ay ñaan, waaye ñaanal leen sunu Boroom. Yàlla mi am jàmm, yal na Yàlla bokk nu ko defal. Yërmandeem gu yaatu gi, yal nañ ca tàbbi. Suturaam wi, yal na ko bokk defal ñépp bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu kilifa diine yi, ndokkeel leen, waaye ñaanal waajur yi nga xam noonu bokk njaboote, Yàlla dolli wér yi, guddal fan yi. Ziyaara mboolem soppe yeeg am di jàmm yeeg xarit yi, bàyyi wunu kenn. Nuyu bu baax sama jigéen, tabarfakàllaa, soxna Ajaaya Xadi Juuf, ñaanal ko Borom bi, kaala gi yal na ràpp ak jàmm bi jaayi Mustafa, te nga jëliwaat yeneeni kaala bi jaayi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu, ziyaara, ndokkeel, ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Silla, Yàlla taxawul ñu ko, waaye taxaw waale personnel bi yépp. Ñaan kër gi Yàlla dolli fi jàmm. Mboolem soppee Jilsatu Nabi, yal na Yàlla bokk nu sopp, tabal ñu aljana bi jaayi sunu soppe ba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ci jataayam ba ma waxoon démb ne ba léegi mu ngi ci ñetteelam wi mu bëgg moom Sayyiduna Muhammad ci àdduna, te mooy wa qurratul ayni fi salaati, te mooy julli di jaamu Yàlla wu neex woo xam ni su koy def war na ci yëg boroomam. Yonent bi ne maa ngi ñaan sama àdduna, bokk na ci yi ma bëgg, heure bu may julli di yëg Yàlla. Mbokk yi, ma nekkoon ci maag yéen, nit su bëggee julli am Yàlla, wan yoon lay jaar? Démb ma jàngale ba wax ni Abdurahman al Akhdari yu dafa waxoon ni anna salaata xushuun, julli da ngay d'accord ne ak toroxlu la laaj, toroxlu. Wasjud waqtaribi, déggo Yàlla, sujjóot leen mooy toroxlu leen, gën ma jege. Ku gën a toroxlu gën a jege Yàlla. Mu ne kon julli ak toroxlu la, wa tawaaduun lillahi, ak wàcce sa bopp ngir Yàlla, tudd turu Yàlla ci taxawaay ya, ci rukkoo ya, ci sujjóot ya, ak màggal Yàlla, won ko ni moom dong nga fi ne, te jàpp ne it jaamu Yàlla wi gën a mag ngay def. Mbokk yi, yii la soril sa xol àdduna tuuti, sooy julli am tuuti yëg-yëg. Saxaaba yi de buñ daan julli, daan nañu dem ba tukki, daaw ñu nekk ci àdduna. Nettali nañ ni Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu de jam nañ ko bal ci xare bu ñu demoon. Bal boobu de benn docteur mënu ko woon a dindi, ndax Alioune dane woon ku ko laal pour jéem koo dindi da lay rey. Nañ ko bàyyeeg bal bi, balu fitt bii daal bu ko rayee dara newu ca, ndax xare la ko de amee. Waaye bi ñu laajee Fatima, Alioune yenn heure lay absenté, wala lan lañ ko mën a jox mu naan ko ba mën a nelaw ñu dindi ko, dane Alioune loo ko jox bu ko naanee du ko def dara. Am na benn waay bu ko mas a jox poson de, Alioune mi Ibn Abi Talib karamallahu wajhahu mas nay xeex ak waay, Moussa di xeex ak benn waay ci xare.
Ba ci waaj ba ci yàgg, waaj a tiit, xam ne Alioune nga koy jekk te da koo nar rey, te bu ko jekkoo te mu mettital ko. Waaj a génn benn affaire, ndekete poson la, ba koo wan na bi mu koy sànni mu jëm ci gémmiñam, Alioune këf ko, ne ko: "Looy bëgg a def?" Mu ne ko: "Damaa bëgg a xaru benn yoon pour noppalu." Alioune ne ko: "Lii du rayee." Mu ne ko: "Lii ku ko naan dee de." Alioune warax ko, daal di wan poson ba. Waaja toog 5 minutes, gisul Alioune dara dal ko. Alioune ne ko: "Ñëwul ñu xeex, moo gën sa wàññi sa wax ji." Mu ne ko: "Deewoo." Mu ne ko: "Deewu ma de." Waa ji ne ko: "Xaw ma la xew, mais ki ngeen nekkal mooy dëgg. D'accord naa ni Yàlla Yàlla." Keroog la waaja nangu tuub, jël njobbelam jox Alioune, Alioune jox ko Moustapha. Mu ne: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Luñ ciy dégg, mbokk yi, neexu la nelawal, neexu la rey, parce que dafa gëm boromam. Moo tax yonent bi ne ni mu gëmee Yàlla, su Yàlla delsi woon ci àdduna commencé vérifier nit ñi, Alioune du changé, nii rek la mën a yem. Alioune moom dañ ne Fatima ban heure lañ mën a dindi bal bi, dane Alioune daal ci julli rek nga ko mën a fekk def fi lu ne te du ko yëg. Moo tax bal boobu ko jam, Alioune daa kàbbar yor yor di sànni ay rakka. Keroog bi mu kàbbaree yor yor la docteur yi dugg, opéré nañu Alioune, dagg nañu ko, génne nañu bal bi, ñëwaat nañu Alioune, ba docteur ya déparaat dem ñibbi te Alioune yëg ko, te mu ngi ci biir julli gi. Moussa, kii day julli de. Ma ne Imam Alioune day julli de. Waa ñun mbokk yi, ah, sunu julli yi fan lay dem? Yal na Yàlla dimbali nu ba mu bañ a bokk ci julli yi yonent bi wax ni am na ñoo xam dañuy julli ba noppi, julli ci boppam mooy lem julli gi, dóoraat la ko ne la: "Dayyaaka Allahu kama dayyatani." Yal na Yàlla alak la, yal na Yàlla sànk la comme ni nga ma sànke. Mbokk yi, mbaa duñu sànk sunuy julli? Moo tax yow mi jug jëm ci julli, bàyyil xel julli, ne li may bëgg a def jaamu Yàlla la woo xam ni daa laaj sell, daa laaj concentration, daa laaj jox Yàlla li mu moom. Loolu mooy julli. Waaye Moussa, ma wax ni sax kiy julli te sax teewluwul, mais mu tane ki julliwul moom. Moussa, kiy julli doonte teewluwul, la mu mën a teewlu na mu toll moom la teewlu, waaye kooku sax a gënal Yàlla nag ki julliwul. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, maam Serigne Touba dane Moussa, ki julliwul moom, Serigne Touba moo ñu ko détaillé, daf ne ki julliwul. Li may wax nag, ku dem ci téeréem bi ñu tuddee Tazawudu Sixaar, da nga fa fekk Serigne Touba détaillé ci affaire julli ci baabu salaat. Lii may bëgg a jàngale, maam Serigne Touba foofu la ko andi. Daf ne: "Fil xukmi yustataabu jiimal abdi, fa in yatub yatruk, wa in lam yatub taqtulhu bi sayfi shariati nabi, wa laysa yuxsalu wa laysa yukfanu wala lahu salaatu laysa yudfanu fi lmuslimina fal imaami yursalu shaxsan yuwaarihi wala yustaqbalu baytul ali bihi wa maalun yuxsalu fi bayti maalil muslimina yujcalu." Lii may way, Sëriñ Tuubaa ko way ca téeréem bi mu tuddee Tazawudu Sixaar. Sëriñ Tuubaa moo ne ku julliwul de ci àtte, nañ ko ko digal 3 fan, nañ ko topp 3 jours. Moussa di ko wax jullil. Sëriñ Tuubaa loolu la wax, nee na ku ngeen gis julliwul, topp leen ko 3 fan, la jël ko, la jël ko 3 jours, jullil diw, jullil diw, del julli. Nee na mais 3 fan la yem. Ñu ko waaw Sëriñ Tuubaa, bu ñu defee 3 fan mënuñ ci moom dara, ñu bàyyi ko. Mu ne déet, waxuma ngeen bàyyi ko mu noonu de, da ngeen koy bàyyi seetaan ko, bu tuubul ñu ne Sëriñ Tuubaa ne dañ koy rey. Li may jàngale, dem leen ca Tasawudu Sixaar, Sëriñ Tuubaa ko bind. Mu ne taqtulhu, nañu ko rey bi sayfi shariati nabi, ci jaasi yonent bi nga xam ni ku def lu jaaduwul ci diine lañ la war a rey. Kooku foofu lañ koy yóbbu ñu rey ko. Ah, Moussa, léeg-léeg nga dégg kuy kaas naan waaw, ku sàcc dañoo war a dagg loxoom, ah, ku njaaloo dañ laa war a rey, ku njaaloo am jëkkër jabar dañ la, mais yow fekk yow war lañ laa war a rey bu yàgg, parce que julli woo.
Ah, yow ñu war laa rey, nga war a bokk ci ñi ñu rey, ngay nekk fi di kaas ku ñuy rey. Yow bul kaas kenn ku ñuy rey, yow tëjal sa gémmiñ, parce que yow ci ñi war a rey nga bokk te reyaguñ la. Ah, Sëñ Tuubaa de ko dañ ko war a rey. Nee na buñ ko reyee, walaysa yuxsalu. Diglul nag, maam Sëriñ Tuubaa ne bu ko kenn sang, damay bañ ngeen daan sang de, bu kenn sang. Walaysa yukfanu, bu ko kenn wutal mbalaan naan dañ koy sàng mbalaan, bu kenn mbalaan. Wala lahu salaatu laysa yudfanu, bu ko kenn jullee. Te it bu leen ko suul fil muslimiina, ci jullit ñi, armeelu jullit ñi, bu ko fa kenn suul. Waaw, Sëñ Tuubaa kii nu ñuy def ak moom? Mu ne fal imaamu yursalu. Sëñ Tuubaa wax de, nee na imaam mooy yebal sax san yuwaarihi, benn waajoo xamante nii moom tekkiwul dara ci quartier bi, moom la yebal mu taxaw ko. Bu fa imaam dem, bu fa naayibam dem, bu fa nit ku tedd ci koñ bi dem, nañu seet koo xam ne tekkiwul dara dara ci diine ji. Nee na imaam kooku lay yebal, mooy dem taxawu waa jooju. Te it bu koy suul, wala yustaqbalu baytul aali, bu mu jubale boppam kaaba gi. Waa alalam, maam Serigne Touba ne kooku alalam sax bu kenn jël, bu kenn lekk alalam, nañ ko jël boole ko ci lislaam nangu, ci lislaam di nangu, alal yi lislaam di nangu, alalam na bokk ci alal yooyu. Mbokk yi, lii may jàngale ci téeréem bu mu tuddee Tasawudu Sixaar fa la ko def. Mbokk yi, mag ñi bàyyi woon nañ xel julli de, parce que dañoo xamoon li ci ne, xamoon nit ñàkk koo def li mu mën a jural nit. Yonent bi nee na: inna awalu ma yuxaasabu bi al abdu yowma alqiyaama assalaatu. Li Yàlla njëkk a réglé bu ñu dekkee yowma alqiyaama, andi ko ci kanamam, dossier julli lay xool. Nee na bu dossier julli baaxee, Yàlla du laal beneen dossier, yeneen ci des yëpp lu ca ne baal na la. Waaye nee na bu dossier julli baaxul, nee na Yàlla du xool beneen dossier. Dossier yi ci des lu ci baax yoonam newu ca, ñoru ko, safara la la jëme. Mbokk yi, lu ñu ciy jàng mooy julli ni ko Moustapha fonke woon ba koy wax ni moom laa gën a bëgg ci àdduna, su ma koy def di ci am yëg-yëg. Kenn ku nekk ci ñun war nga ko fonkaat ba di ca def yitte pour soo cay jaamu Yàlla di ci am yëg-yëg. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa toog saxaaba yi ba ci yàgg, rangoo ji dal ci dënnam. Abubakar ne ko: looy jooy? Mu ne ko: léegi léegi Jibril dafa ñëw dee ma sama nopp, andil ma aaya ne Yàlla ne na: fa xalafa min baadi xalfun adaau salaata wa tabaau sahwaati. Yàlla de moo may annoncé ne ma: nabi, sa ginnaaw boo fi jógee ay siècle, di nga am ñu la bëgg lool, ñoo xam ne dañuy ànd ak yow, mais dañuy sànk julli ngir seen bànneexu bakkan. Alxuraan la de, sunu borom a koy wax ak moom. Nabil Moustapha ne Aboubacar: loolu moo may jooyloo, ndax man damaa jàpp ne man Muhammad, ndax kenn dina ma fonk, bëgg ma lool, julli jot julli woo, ndax loolu dana dal nit ci àdduna? Moom kan loolu la doon xalaat di ko rêvé naan ndax loolu dina mas a am ci àdduna. Loolu la doon jooy. Waa bokk yi, may laaj di leen ko laaj: bu nabi del siwaatoon tey, ndax du fekk ko sopp lool bañ ko koy askanale, te bu julli jotee kenn du ko gis mu julli? Mbokk yi, maa ngi ñaan nañu gën a fonkaat jaamu Yàlla wiñ tuddee julli. Waaye waaye ngalla mbokk yi, li ñu fonk yëpp amul solo. Soirée yi ñuy daw ak làmb ja ñu nekk ak match ba ñuy seetaan ak Moussa, billaay lii lépp amul solo, parce que ku dee mosoo dégg nañ ko may benn làmb, daa dee mu doon buñ koy ñaanalee. Ku dee mosoo leen dégg nañ ko dóoral benn soirée may ko ko mu doon sarax si parce que daa dee. Mbokk yi, nu bàyyi xel bu baax nii yàgg-yàgg ñun ñëpp dañuy wuy ji suñu borom. Kon yi ñu war suñu digganteeg suñu borom, lu ca waay mën a def yitte, def ci yitte balaa ngay def di ko wuy ji. Mbokk yi, julli nag min a'zamil ibadat, jaamu Yàlla wi gën a mag ci jaamu Yàlla yi, julli la, mooy sommet, mooy ci kaw bi fa taxaw moom la. Yonent bi ne bi ma ci bëgg bokk na ca sax, waxuma rek julli, mais su may julli sax di am yëg-yëg. Yal na Yàlla bokk nu ko defal man ak yéen bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu we ma dab, waaye Yàlla xam na ni julli moom duñ ci jeexal, waaye ma teg foofu baaraam rek. Segam maa ne woon ñetti Seyduna Muhammad yi danaa ko andi, ñetteelam baa ngi noonu, mooy qurratul ayni fi salaati. Ma jox leen rendez-vous suba incha allahu rabbi ci ñetti Abubakar Sadiq ñu tàmbali ko, ndax nabi daaneel na, Abubakar jug na taxaw, nee na ko nabi may ma parole, manit ma wax ñett yi ma bëgg ci àdduna. Man ak yéen suba lay door incha allahu rabbi ci seen émission Jilsatu Nabi ci seen télévision sunu Label TV. Iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa arihatal umami. Gërëm na ñëpp, sant ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.